Nag parce que population yi ñu ngi toog di xaar. Te wax dëgg Yàlla, ñi waa Dakar war a amee courant, mais ñi dëkk Fongolimbi aussi noonu la ñu war a amee courant. Donc nañu xool nan la ñu dépasser cette situation là et puis et ça, peut-être l'initiative appartient au DG aussi. Moom mi nga xam ne moo jiite kër ga. Projet bi, projet kër ga la. Tey jii moom moo demoon ñoo, en tout cas ñoom waa ASER ñoo demoon Cour suprême, nee nañ leen amu leen dëgg. Il faut que aussi ñoom ñi demoon justice ñu nangoo jëfe nag décision de justice boobu.
Mais également ministère de tutelle bi aussi ak.
Le ministère aussi, oui, le ministère de tutelle.
Secteur c'est important.
voilà, ñoom ñëpp Cette décision de justice là, il faut ñu jëfe ko ba nga xam ne situation bi de crise bi ñu nekk nañ ko mën a dépasser ba dem ba ñu matérialiser projet bi.
C'est important. Merci beaucoup, président Lamine Gueye. Peut-être que dañuy aborder ci sujet bi nga xamante ne moom moo di wàllub napp gi ñu koy màggal ci àdduna bi, Sénégal également soobu ci, waaye un secteur boo xamante ne bëri na coow. Alors parce que dégg nañ fi jën amul ci li nga xamante ne moom moo di géej bi, waax yi daal dinañu ko jël, jox nañ ko ñenn ñi nga xamante ne moo di bateau étranger yi. Tey Union européenne coupé na li nga xamante ne moom moo waroon nekk seen accord de pêche bi ñu signé woon ak Sénégal ci wàllub napp thon bi ak merlu bi. Alors Abdou, tey ci secteur bu mel ni secteur pêche bi nga xamante ne mën nañu wax presque 3 % ci PIB bi mu ngi ko ci dugal.
Man de, xam nga lu ma jaaxal. Man de, xam nga sama jën bi moo raar. Yaboy mbërëg la kenn mënatul teg bët ci taaw bi. Kenn mënatu ko. Tey de jën bu ndaw biñ ma jaay, jën boobu de daanaka xaj na ci sama bët bi.
Da ngaa nduggi woon tey?
Tuuti añ. Xam nga damaa bëgg jën. Jën bu yàgg léegi sax damay dem Soumbédioune wala ma dem plage Ngor wala yeneen plage yi pour mën a am ji, pour mën a lekk jën bu, mais jën biñ lay jaay daanaka da nga koy mën a seex benn yoon dem. Te bato yi dem nañ bu yàgg.
Te yaboy bi ngay laajte de presque 300 lay jar benn yaboy kese.
Mu te dee bato yi, nee nañ bato yi dem nañ, nee nañ Union européenne moom dem nañ. Léegi lu tax tey ñu mën maa jaay jën yu ndaw yooyu wala nu mu demee noonu?
Teel na de.
Ah déet, bato yi moom buñ nappatul jour ba ca topp moom bu gaal yi nappee dañoo war a indi comme bato yi leen tere noonu napp. Depuis bato yi dem loolu léegi léegi mu def 5 jours.
Le 17 la ko accord bi waxoon jeex.
Waaw, le 17, 18, 19, tey le 20 xaw ma 21. Wax dëgg Yàlla tey nag jën mënoon naa tuuru ci Ndakaaru.
3 fan rek nga bëgg a.
Bu dee ma ne jën waroon naa tuuru, bu dee dem, bu dee bato yi ñoo leen tere woon a am jën, jën yi waroon na mën a tuuru. Dama ne réew mi nañ wax nit ñi dëgg. Bato yii nekk ci réew mi te kenn xamul seeni borom, day am ay surnom ñu naan li Union européenne wax dafa jar a bàyyi xel. Bato yim ne dañoo ne ci dëkk bi tañ def ci ay turu Sénégal te seeni borom duñ ay sénégalais, loolu nañ ci ubbi enquête.
Mooy li jëm ci wàllu pêche illicite bi.
Voilà.
Annoncé.
Nañ ci ubbi enquête ñu xool ñooñu ñan la. Bu waa Union européenne des demee tamit ñooñu ñoo gën a yées ñee.
Mais bateau peut-être ñu wax bateau chinois yi, parce que amoon na temps yee ci ginnaaw également ñu intercepté woon bateau yoo xamante ne dañoo ñëwoon doon di napp te amuñu woon autorisation bi aussi.
Waaw, boo tax ma ne la nguur gi bu ci ma ne bu ci taxawee dina xam ban bateau la kan moom, ban bateau moo am autorisation bu ko amut. Loolu moom doyu ko xëy. Doyu ko xëy, mën na ko léegi léegi xam bateau bii yow yaa ko moom wala dañ la koo jox wala dañ koo def ci sa tur wala wala wala.
Mais ministre bi defoon na benn sortie boo xamante ne génne woon na bateau yi ñu autorisé, bateau yi Sénégal am, donc defoon ko xayma fan yee ñu génn aussi.
Mooy bu yàgg ba.
Depuis boobu ba tey gisaatuñu.
Waaye loolu ma ne sa waay ñii daal dañoo bari ay caaxaan torop. Dañoo bari caaxaan torop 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 parce que dañuy génne benn décision. Fa lay yem daanaka, fañ koy jëlee foofu lay yem. Mool yi ñi ngi bëgg a dee, mool yi dañoo sonn. Dañoo sonn tàyyi damm dee luñ nar a buub ba tey ni ko fuuf. Dañoo sonn, dañoo sonn. Boo demee Soumbédioune ci ngay xam ne mool yi lañ len la ñuy daj. Da ngay ñëw di jën nga fay prix sax ñuy bëgg a jooy. Kon nañu leen taxawu, ñu jàppale leen. Bu fekkente ne am na bateau yu illicite yu nekk fii, ñu dindi leen. Bàyyi leen ñu napp. Comme Union européenne am na.
Loolu bokk na ci li Union européenne defoon benn avertissement Gouvernement bu Sénégal par rapport
Waaw. Gis nga encore Ousmane Sonko ba mu demee da ko doon weddi.
Illicite bi.
Ousmane Sonko ba mu demee lan la wax? Naan non, ñun ñoo ko dakkal, loolu taxul di weddi.
En premier lieu, c'était le ministre de l'enseignement supérieur moom.
Ñoom ñëpp di weddi, maanaam ñoom ñëpp di weddi.
Parce que Jógewul ci Union européenne.
Waaw, ñoom ñëpp di weddi. Te waxi Union européenne yi laa gën a gëm seen wax ji.
Ah, ndax lan?
Ah, moo ma neex la ma ki nga xam ne que musuma wax lu dul dëgg, kooku laay gëm.
Man kat ñaari nit bu ñëwee, kii identifié naa ko moom ci musuma wax dara loo xam ne dañ na. Kii nag moom lim ma mas a wax moom gisaguma ci dara, du ma ko gëm. Man moom du ma ko def comme votu sénégalais yi moom.
Vote sénégalais.
Waaw, man da lu leer laay gis teg sama bët. Waaw, man du ma def toolu gumba de, affaire toolu gumba yooyu. Du ma ko nangu de, toolu gumba yooyu.
Sekeli moo des.
Waaw, du ma ko nangu de, affaire toolu gumba yooyu noonu, xeexu gumba day leer naññ tegu. Man li Union européenne wax loolu laa gëm, la FMI waxoon ci réew mi loolu laa gëm, lii gouvernement bi wax ci réew mi gëmuma ko ndax gisuma lu koy dëggal. Am naa ci droit, n'est-ce pas? Am naa ci sañ-sañ. Am déet, Alaaji Lamine? Loolu moom samay sañ-sañ la. La Union européenne wax loolu laa gëm, la FMI wax loolu laa gëm, la tubaab yi wax loolu laa gëm, la sénégalais yi wax gëmuma ko.
Président, daa mel ni Abdou Nguer traumatisme bi mu jëlee ci vote scrutin bu dimanche bi ko bàyyeegul ba tey. Mais Abdou, ci wàllu boobu, est-ce que aussi jotul le Sénégal def taxaw seetlu ci pêche artisanale bi, mooy ñi utiliser?